Asalaamaaleykum mujaddadan. Waaw, yaakaar naa ni vidéo yi nga xamante ni jot nañoo jàll, njëriñu nañ ci bu baax a baax a baax a baax sax. Ah, xaw ma kan de, mais man moom njëriñu naa ci, alhamdulilah. Waaw kay, ginnaaw ba ñu xamee nu ñuy wàccee barnaamij Photoshop, xam loo xamante ni lenn ci kii nu mu tuddati ci waajihatu barnaamij, daanaka mun nañ ne xam nañ lu tolloog 90% ci waajihatu barnaamij, xam nañ ko. Waaw, ginnaaw nag mooy ba ñu liiree kii bi nu mu tuddati, ba ñu liiree wazaiful lawaxaat ak wazaiful adawaat, yaakaar naa ni war nañ cee xam dara léegi. Waaw, bu dee wazaif lawaxaat ak wazaif kii, ñoom ñëpp ñu ngi ci fooy yi nga xamante ni dañ leen koy jox. C'est que nag loolu daa nekk ay nazariyaat yoo xam ne dañ koy liir rek bàyyi, amul benn tatbiq boo xam ne dañ ko ciy def. Looloo tax nekkuñu fi naan dañ koy sarax, mais incha Allah soo leen ko liiree, suñ toogee, xam naa bu nekk rek après suñ toogee, suñ ñee lii lañ soxla rek, di ngeen xam kon ban lawxa moo ko war a def wala ban aada minal adawaat moo ko war a def, incha Allah. Waaw, kon léegi léeg-léeg qad yufaaji'ul baad, masalan man may liggéey ba ci kanam mu jékki-jékki mu àndil ma benn risaala bu rëy ne tëng, mel ni lu xànk daal sama barnaamij Photoshop ci bopp mooy xànk, du mën a tey liggéey. Loolu lu koy waral mooy léeg-léeg sunu masaaxa bi nga xamante ni moom la ñuy am ci sunu hard disk, sunu hard mooy day nekk masaaxa boo xamante ni xayr kaafiya, masaaxa boo xamante ni doyul. Te baraamij graphics wala baraamij Adobe ñoom dañuy soxla masaaxa bu rëy ci sa machine. Mën nañu alal aqal 15 ci C bi pour mu wàcc rek. Comme te 15 ci C pour mu wàcc, parce que barnaamij Photoshop suy ñëw, suy dugg ci sa kii, suy dugg ci sa barnaamij, mooy soo ko wàccee ba pare nga ubbi ko, bis boo ko ubbee rek jël na lu tolloog 60% si sa RAM toog di xaar. Mooy kon sooy utiliser Photoshop, bugg a utiliser beneen programme, bugg a utiliser beneen programme, Photoshop mun na diis. Mooy kii bi ci boppam day, sa jihaaz ci boppam day diis, mooy di yéexaay day am. Waaw kay, waaye léegi mu ne léegi comme par exemple, comme pour muskila yooyu bañ la dal, masaakil yooyu noonu bañ la dal, mu ne la yajib istixdaam zakiratu RAM bi xajmi 2 gigabyte alal aqal. Ok, kon yow war nga am alal aqal lu tolloog 2 gigabyte pour lan? Pour barnaamij bi yaamal li kay yaamal barnaamij bi kafaata aliya. Wala sa RAM, non, sa giga, sa kii, sa nu mu tuddati, kii nu mu tuddati sax, sa hard disk na doon alal aqal 16 gigabyte. En plus tamit am na leneen loo xamante ni war nañ koo def, war nga kaa def bokk ci sa machine pour nga xamante ni même sa 16 yooyu su feesee moom léegi moom barnaamij bi du la andil risaala xataa boobu, da lay andil dem andil la beneen, day dugg bokk au lieu que mu yem ci sa C bi, day génn ci C bi dem ci D bi, créer fa benn folder, mais soo tëjee barnaamij folder boobu day dee, folder boobu da amati, da koy yóbbaale. Loolu yëpp incha Allah war nañ koo xam léegi. Léegi nag pour ma mën a defar loolu noonu ma la fi wax léegi, mooy scratch disk wala RAM wala history, ñoom ñëpp pour mu leen history en cache, ñoom ñëpp, wala OpenGL bu nekk nag am na loo xamante ni mooy njëriñam, mooy lu ci mel ni RAM, mooy lu muy utiliser sa RAM, wala scratch disk, wala lu muy utiliser sa hard disk, wala lan addu tarajoaat yi, mun nga ko def 20 la instant bi, mun nga ko def mu nekk 100, mun nga ko def mu nekk 1000, wala ba moo ne lan alqismu xaas bi taqni OpenGL. OpenGL mooy sa carte charge. Kon looy déggee foofu, man mun naa jël Photoshop rek ubbi sa kii rek, xam yow sa carte charge nu mu demee, xam sa xaj mu RAM ñaata la, xam lu nekk xam ñaata la. Ok, pour ñu def loolu, mu ne la pour nga def lu mel noonu, pour nga dugg ci xaasiya boobu nga def changement bi, fooy jaar? Mu ne la ñëwal fii ñu bind edit, nga xool fu ñu bind preferences, nga wër fu ñu bind performance, nga bës ko, mu àndil ma lii, mu àndil ma murabba xiwaar bu rafet bii, murabba xiwaar bu ñaawul bii. Waaw kay, kii yoon la ci yoon yi nga xam noonu la ñuy jaar pour mu dugg ci biir performance. Wala sax naa ko cancel, mu ne wala sax mun nga bës contrôle K, contrôle K, xarfu K mooy xarfu nuun, contrôle K ci keyboard bi. Ah, su ma ko bësee daf may andil benn murabba xiwaar. Murabba xiwaar boobu ndur na ak lool ci murabba xiwaar bi nga xamante ni moom moo paase, daanaka même murabba xiwaar la.
Même murabba xiwaar. Mais fii lu may def mooy fii général la ñëw. Général bi lu nekk ci biiram bari na. Interface fi la nekk, file handling nekk fii, performance. Ñun nag performance moo ñu amal solo instant bi, ñu bësal ko performance. Ba ma ko bësalee performance, lii nii moo génnoon sànq ba mu file kii edit preferences, performance moom moo nekk nii. Ok, léegi li ñuy njëkk kii fii mooy soo ñëwee da ngay fekk kii yanqasim ila arbaati aqsam. Al qismu xaas, al qismu al awwal mooy qismu xaas bi RAM. Am nga al qismu saani mooy al qismu xaas bi extract disk. Masalan qismu RAM baa ngi mooy extract disk ngi kii. Am nga history and cache, am nga fii lan OpenGL. OpenGL nag mooy sa carte charge, moom moo nekk nii. Masalan man utiliser wu ma carte charge bi nga xam moom la motherboard bi uti àndaale, dama wàcce beneen carte charge boo xamante ni HD la, moom moo nekk ni. Instant da lay wax lan société bi nga xamante ni moo ko defar ak capacité bi nga xamante ni moom la carte charge bi am. Léegi su ñëwee léegi nag ci memory usage. Memory usage mooy xisma xaas bi RAM bi zakira boog. Xisma xaas bi zakira moom mooy RAM rek. Waa mooy instant bi Photoshop lan la def? Mooy daa ñëw fii ne la instant bi man ba mu jaral ma xool leen, xam naa RAM bi 4 gigabyte la. Chaque jour nag mooy ci masaaxaat yi, mooy liñ la wax moom la am, duñ la jox loolu daal. Waaw, day am loo xam ne ñoom ñoo koy utiliser ci kii bi ci boppam la moo koy soxla pour mu utiliser ko daal. Looloo tax mu mel ni masalan sama hard bi te kii 3 tera la, mais soo xoolee lu ciy nekk du mat sax deux 750, am na du mat sax 2750. Am na loo xamante ni ñoom ñoo koy kii daal, ñoom ñoo koy soxla. Mu ngoog mu ne la nag RAM bi instant bi nee na ñaata la? 4 gigabyte la. Waaye nag idea bi nga xam mooy li nga xamante ni moom la Photoshop di soxla, mu ngi nekk ci diggante 1924 ba 2519. Loolu yëpp Photoshop mën na ko kii, mën na ko utiliser. Mais nag moom ci boppam, moom Photoshop ci boppam mu conseillé ne let Photoshop use, bàyyil Photoshop utiliser mooy 2 wala 2 wa nus gigabyte yi. Ok, mooy kon moo fi jël kon 60% mooy nekk nii 60% mégabyte ci kii, 60% la utiliser ci RAM bi. Teewul yow tamit moom fii moom daa am ful la. Man maay Photoshop, lii laa soxla ci diggante bi ak bii laa soxla, waaye lii laay jël. Waaw kay, daa mel ni ko la forcé. Yow tamit am nga droit ne ko déedéet, lii daa bari wala lii daa tuuti, yokkal wala wàññil. Bu fekkee dama bëgg a yokk, man am naa xajm boo xamante ni moom laa ko bëgg a jox direct, damay ñëw rek bindal ko fii. Masalan dama ne ko léegi jëlal 300 yëpp wala jëlal 3000 yëpp, man soxlawu ma ko. Mu ne la kon 85% lay utiliser. Kon Photoshop day gaaw, mais yeneen baraam yi day yéex, lu dul ni da nga fay Photoshop. Soo fayee Photoshop bi mu mujj gaaw. Yaa ngi dégg, mun nga ko jox kii bu la neex. Léegi nag noo koy yokkee fii? Mun nga ñëw bindal ko fi rek, wala sax ma jël mouse bi teg ko ci kaw let Photoshop use bi, mooy yëngal dem gauche wala droite, gauche wala droite. Su ko defee moom day yokk comme kii. Wala sax ma ñëw fii bës flèche bi ne ko demal, ma ñëw bës moins bi mu ñëw. Yaa ngi gis kon boog lépp loo ci kii day dem. Wala sax ma jàpp ci waa jii nii, ñëw ne ko lan déedéet, lii daa bari, bàyyi rek na nekk 60% rek, wala 60 yi su tegee dara sax garaawul, mais na nekk daal côté yi. Kii benn la, kii mooy al qismul awwal. Qismu saani mooy deuxième qismu, mooy qismu boo xamante ne xaas bil ustuwaanati xat, mooy extract disk, mooy hard disk wa ustuwaanati sal. Léegi nag yow bi mu jaral nga wàccee Photoshop rek, moom lan lay def? Moom day dem wàccee ko ci C bi. Man xam naa ne man amaguma problème masaxa boobu, parce que am naa 180 gigabyte yoo xamante ne mun naan sax 181 gigabyte yoo xamante ni mu ngi sama C bi di ma xaar instant bi, ginnaaw ba ma wàccee Photoshop ba pare. Mooy kon pour risaala boobu ñëw ci man du yomb wala day yéex. Waaye teewul tamit mun naa ne ko lan kii bi su feesee, su ma utiliser kii ba mu fees, na ma jàppal benn folder rek. Masalan naa dem ci G bi nga xamante am na 228 gigabyte, na ma ko fa dencal. Mooy kon damay bës kii nga xam ne kon tey C su feesee rek du ma andi risaala xata, day dem rek naqlu boppam ci G ba def ca lim cee def. Su ma neexee sax ma ne ko F mu ngi foofu tamit, yëpp yaay borom. Su ma neexee ma ne ko kii nu mu tuddati, H mu ngi foofu, yaay borom. Su ma neexee ma ñëw ne ko I mu ngi foofu, yaay borom. Ah, su ma neexee ma ñëw ne ko nag gaynde gi borom 3 tera yi instant bii dese na 20 tera woon na su daanaka.
Su ma neexee ma ne ko soo paree mun nga dem foofu. Mais kii comme te hard la boo xamante ni day dugg ko génn te yemul ci benn place, kon mun nañ ko kii daal, mun nañ ko bàyyi noonu, bañ koo def dara. Léegi yow soo defee lii ba pare, am na beneen tamit kii boo xamante ni moom moo nekk history and cache. Bii nag dalay conseiller wala dalay kii yoo xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy lu jaar yoon daal ci Photoshop. Mu ne la bu fekkee li ngay liggéey daa nekk loo xamante ni lu tuuti la, waaye nag day am adad layers yu bari yoo xam moom ngay faral di utiliser, mun nga bës xiyaar bii. Mais bu fekkee ni xiyaar bi soo ko bësee, moom dangay gis ne moom lan cache levels moom moo koy tànnal boppam. Mais teewul tamit mën naa ko tànnal man sama cache level bopp. Bu fekkee nag istixdaam aadi rek dañuy istixdaam Photoshop, ñëw dugal taadil suura dem sama yoon, kon mun naa ko bàyyi mu nekk défaut. Mais bu fekkee nag loo xamante ni ay laafita lay doon ak yu kenn xamul yooyu yaay liggéey, kon mu ne la lan, kon bàyyi ko mu nekk lan, big and flat, moom ngay bës. Su ko defee moom mu tànn cache bi moom lu ko neex mu ngoog. Léegi adadu history yi nee naa la 20 lay kii. Incha Allah history yi nii pour l'instant dama leen di conseiller yéen ñëpp pour ngeen bàyyi ko mu nekk 100 bu nekk. Après dinaa leen wax lu tax mu nekk 100 suñu àggee ci history, mooy suñu àggee tarajo naa leen wax lu tax ñu def noonu. En plus tamit mun nga ko yokkee fii ci flèche bi, mun nga ko wàññee tamit ci flèche bi moo nekk ni kii. Masala mun nga ñëw tamit taxaw ci kawam, highlight ko, bësal ko 100. Instant yi nañ ko bàyyi mu nekk 100. Cache level bi tamit comme ni ma la ko waxee ci yow lay dellu. Bu fekkee défaut mu ñun mun nañ ko bàyyeegum nii pour l'instant, défaut moo gën. Lii nag mu lay wan na léegi sa carte graphique ci boppam bi ngay utiliser moom moo nekk nii. Léegi kon daanaka lii mooy loo xamante ni moo nekkoon ci mbirum lu jëm ci mbirum performance, masalan mooy taxsin adaatu barnaamij ñi ñoo koy kii. Incha Allah suñ liiraatee foo yi rek, incha Allah dinañ mën a gis daal farq bi incha Allah. Kii benn la. Ok, léegi comme te dañuy wax ci taxsin adaatu barnaamij, kon mën nañoo wax benn yoon rek. Léegi su ma ci paree damay bës ok. Ah, su ma paree damay bës ok. Léegi mën nañu wax kon li nga xamante ni moom mooy barnaamij bi ci boppam lu muy soxla, barnaamij Photoshop ci boppam lu muy soxla, barnaamij graphique bi sifa amma, barnaamij graphique, barnaamij Photoshop wa barnaamij graphique bi sifa amma yaxtaaj muwaasafaat aaliyatu lil jihaaz. Dañuy soxla muwaasafaat yoo xam ne yu am doole la sax ci si jihaaz. Waaye nag bis Photoshop bi sifa xaasa hunaaka arbaatu ashyaa muhimma jiddan, muhimmatun jiddan yajibu an tatawafar fi jihaaz computer asna istixdaam graphics. Mooy bu fekkee graphique ci boppam ngay utiliser, am na ñeenti affaire yoo xamante ni moom wax dëgg fa Yàlla dañuy soxla mu nekk loo xamante ni lu mucc ayib lay doon ci barnaamij Photoshop, ci sa jihaaz boog ci boppam, ci sa jihaaz ci boppam. Waaw kay, lu njëkk ci kii yooyu mooy processeur. Sa processeur na nekk sura bi na nekk aliya, suraatu processeur na nekk sura boo xamante bu am doole sax lay doon. Waaw kay, RAM bi siatuha kabira, mooy RAM ci boppam fexeel zakira, fexeel mu nekk mu am espace bu rëy daal. Wala hard disk tamit na nekk na am sia moo xamante ni bu kii la, bu rëy la. Ah, sa carte mémoire, sa carte mémoire, sa kii monitor, sa carte monitor moom nañ ko taarif. Na nga am carte monitor, na nga am monitor bu baax, ñu taarif ko. Waaw, lii daal mooy li nga xamante ni dañ koy soxla ci baraamij graphiques bi sifa amma. Waaw, ak bu mu munti doon daal, Adobe Photoshop, Illustrator, InDesign, Dreamweaver, Flash, Premiere, Director, After Effects, ay 3D Max, ñoom ñëpp, ay ñoom Maya, ay ñoom Poser, ñoom ñëpp dañ koy soxla. Ok, léegi nag am na leneen loo xamante ni ci asasiyaat la bokk, muy taxyir lawnu waajihatu barnaamij. Lan mooy taxyir lawnu waajihatu barnaamij? Mooy lan? Instant bii nii bu fekkee ni comme sama genre suñu bët yi baaxul, dañuy soxla loo xamante ni lu clair lay doon, duñ soxla lu foncé. Bu fekkee koo xamante ni bët yi day faral di kii, comme nijaay Babacar Touré, comme nijaay Babacar Touré, waaw, kooku moom Yàlla na ko Yàlla faj. Saa yu ma jëlee jihaaz nag yokk kii bi, yokk leeraay bi. Babacar maalees de, sama copain nga. Waaw, léegi nag moom day soxla, day am ñoo xamante dañuy soxla affaire yi nekk loo xamante ni lu foncé lay doon, am ñoo xam dañuy bëgg mu clair. Waaw, xam nga nag Yàlla daa bind te yemalewul, Yàlla daa bind te yemale. Am na ñoo xam ne da leen def seen bët yi nu mu munti mel ñoom, anyway dañuy dem ak moom. Am ñoo xamante ni seen bët yi baaxul comme sama genre gi, am ñoo xamante ni seen bët yi nag macha Allah daal. Waaw, comme Babacar Touré, bët yi macha Allah. Waaw kay, léegi nag pour léegi ñu taxyir lawnu waajihatu barnaamij, waajiha ci boppam, pour ñu taxyir lawnu bi nu ñuy def?
Comme sànq nu ñu demee woon, noonu la ñuy demee waat. Imma mu ñëw edit preferences, interface, edit preferences, ma am fii interface, wala sax mu bës contrôle K, mu andil ma même kii boobu. Après ma tànnal ko fii interface. Comme te interface ñëw na, man li ma amal solo rek mooy ñeent ñi. Instant bi default bi bii la, défaut bi bii la, moo tax mu mel nii. Mais teewul bu fekkee da nga mel ni Babacar Touré, mun nga ko tànnal kii mu foncé. Soo seetloo fii daa foncé. Ah, bu fekkee ni défaut bi bii la, bu fekkee sa da nga bëgg lu clair, wala bu fekkee da nga bëgg bu clair, leer leer nañ, mun nga bës bi. Masala man bii moo may arrangé, mais teewul yow bii mun na la arrangé, keneen ki tamit bii mun na ko arrangé, bi keneen bii mun na ko arrangé. Mais pour man naa ko bàyyi rek mu nekk kenn, mu nekk bii. Waaye comme te léegi nag dañuy muraat furuqu fardiya, kon nañ daan tànn bi nga xam ne mooy défaut bi, ñu dem ak moom. Ok, léegi man sama beneen Photoshop bi, man mun naa ko def mu nekk couleur bi. Yow tamit sa Photoshop mun nga ko nekk def mu nekk couleur bi, wala ku nekk daal mun na tànn fii couleur bi nga xamante ni moom la bëgg. Su ma paree ma bës lan ok. Ok, léegi nañ duggaat ci biir contrôle K, ma tànn beneen couleur, ma tànn couleur bu mu munti doon, masalan bi, ma ñëw bësal ko ok. Léegi gis nga léegi farq bi, changement am na. Bii sax baax na, waaw, mun nañ ko bàyyee nii. Machi kii benn la ci yoon yi nga xamante ni moom la ñuy jaar pour changer lan waajihat barnaamij. Moom ñetti yoon la am. Yoon bu njëkk baa ngoog. Ñaareel yoon bi nag du sotti lu dul ni dañoo am file bu bees. Masalan su ma amee fii contrôle N, su ma amee fii file bu bees, su ma ñëwee ci biir masaaxatul amal, waxuma lawxat tasmim, masaaxatul amal, ma bës right click ci kawam, da ngay gis daf may andi lan défaut yi nga xamante ni moom la kii am. Masalan défaut baa ngi black, da ko bàyyi mu ñuul, wala ma def ko mu nekk dark grey, wala ma def ko mu nekk medium grey, wala ma bàyyi ko mu nekk light grey, wala sax ma bàyyi ko mu nekk custom, nga xam moom mooy tànn lawnu mu ayyan mu def ci. Moom lawnu bleu bi la ciy def. Mais teewul tamit man su ma gisee beneen lawnu boo xamante ni moom ma gën a, masalan rouge wala vert, moom laa bëgg mu nekk ci, mun naa bës ci kawam ni mu ubbil ma kii lañ naan la naafida multaqitatul alwaan, mooy color picker. Color picker la tudd. Masalan mun naa ne man pink bi moo ma neex, wala magenta, pink wala magenta, ñoom ñaar ñëpp même tur la. Ah, ma bës ok, mu kii ko. Su ko defee mu bàyyi ko mu mujj nekk noonu loo xamante ni lu pink lay doon. Mais man lu ma leen di conseiller mooy bu leen utiliser couleur, bàyyi leen comme moom yu mu utiliser yooyoo gën. Wala sax tey jii su ma duggoon tey ci naafila multaqitatul alwaan, ma am fii couleur rouge, ma bëgg couleur rouge bi ci boppam moom mu nekk ci masaaxatul amal bi, mun na nekk. Mu ne boobu nooy def? Da ngay ñëw ubbi fii, ubbi paint pocket. Soo ko ubbee ba pare, nga bës shift. Soo bësee shift, bës cliquer ci kaw kii bi, su ko defee mu jël rouge boobu teg ko ci. Ok, waaw, kon dars tey bi fii lay yam. Dañ naan yaakaar naa njëriñu nañ tuuti ci li nga xamante ne moom lañ jotoon def. Waaw, balaa ñoo quitté sax, nañ delloo li nu meloon. Mën nañ bës right click ne ko lan light gray, mu def mu meloon. Waaw, mën nañu darsu tey bi daanaka daal kii nañ ci nuñ ci góorgóorlu nañ, xam nañ ci dara. Di jéggalu nag, di jéggalu rëy rek ci axtaa yi nga xamante ni moom ngeen di dégg léeg-léeg ñu koy wax ci biir. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa ci beneen dars rek bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum.